Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Infidèle, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Parfois li nga jot a dund ci li la warul woon moo lay dabaat, yàqal la, gën la solil ak ki nga gën a bëgg. Dëgg la, sa passé lu mu mënti lëndëm, war nañ la ko mën a muñal te am ci yow njort bu rafet. Waaye nag li doon gën mooy lépp looy mënti def wala lépp looy mënti dugg, nga saytu ko bu baax, moytu caaxaan ak fo, ndax sa dignité lay yàq. Du ne mës ngaa tëdd kaso rek kenn waratul am ci yow confiance et que waratuñ laa tijjil benn bunt. Ay nit lañ, dañuy juum, waaye tamit dañuy soxla seconde chance pour wone ni jàngee nañ ci erreur yi ñu jot a jaar. Te sax nit ki ñu xalab ak nit ki ñu téye di sonn ci moom, kan moo ëpp chance ngir baax? Bu ñu demee ba nit ku yenn feebar yi dal ragal a faju ji ndax bañ ñi ko gën a jege xamal ko, war nañoo xam ni kenn doolelatul kenn ci yenn mbir yi. Dañu lay daw ba nga xam ko. Moo tax boo waroon yëg sa diisaayu jàngoro benn yoon, dinga ko mujjee yëg 10 yoon.
Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg, incha Allah.